Yi ñu wax leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen émission Ndénkaane, seen émission Ndénkaane ñëw ak yéen tey ci lu ama am solo te moo di nuyoo. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ma wax ni: lan tadxulul jannata xataa tuuminu walan tuuminu xataa taxabu, ala adullukum ala cheyin ida faaltumu taxabtum, ufshu assalaam baynakum. Ñu jëlee ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, jëlee nañ ci moom mu wax ni: lan tadxulul jannata xataa tuuminu. Mbokk yi, kenn du gëm Yàlla. Lan tadxulul jannata, kenn du dugg aljanna, xataa tuuminu, lu dul da ngaa gëm Yàlla. Mënul nekk dugg aljanna te gëmoo Yàlla, kooku c'est impossible, mënu nekk. Te nag walan tuuminu xataa taxaabu, te mënu leen gëm Yàlla lu dul da ngeen a bëggante. Lan tadxulul jannata xataa tuuminu, kenn mënul daagu dugg aljana lu dul da ngaa gëm Yàlla. Mënoo tum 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 tumi dugg aljana lu dul da ngaa gëm Yàlla. Waaw, walan tuuminu nag xataa taxaabu. Te nag pour ngeen bëggante mën a dugg aljana, pour ngeen mën a dugg aljana, faw ngeen bëggante, faw ñu bëggante, faw ñu bëggante mbëggeel boo xam ne day dox ci jaam bi ak moroomam. Waxuma nobante, déedéet, bëggante laa wax. Jaam bi ak jaam bi dañu war di bëggante lillahi taala. Waaw, kon nag yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo wax ni mënu leen gëm Yàlla, mënu leen dugg aljana lu dul da ngeen gëm Yàlla, te mënu leen gëm Yàlla lu dul da ngeen soppante. Ñu ne ko: yaa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, wax ñu nan la ñuy def ba bëggante. Ala adullukum ala shay'in iza faaltumu tahabbtum. Ana nan la ñu mën a def ba bëggante? Nan la ñu mën a def ba soppante? Nan la ñu mën a def ba ku ci nekk am cofeel ci sa moroom? Mu ne: ufshu assalaama baynakum, waaye dee leen nuyuwante ci seen biir, dee leen nuyuwante ci seen biir. Kon nag nuyoo baa ngi noonu. Yonent Yàlla Muhammad ma wax ni ku ñëw ci yow, man badaa bil kalaami qabla al salaami fala tujibuhu. Ku ñëw wax ak yow ba daaneel te nuyuwu la, kooku bul ko faale ak ku mu mën a doon ci yow. Ñëw na wax nag yow ba daaneel nuyuwu la, bul ko faale ak ku mu mën a doon. Kon lam lay jàngal mooy nit ki boo ko fekkee mu toog, wax ko assalaamu aleykum. Waaye nag waxuma façon ngi yooyu am léegi: salaamaaleykum, maaleykum salaam, salaamaaleykum, Yàlla na musiba wàcc ci yow, nga ne ko maaleykum salaam, yow itam na musiba wàcc ci yow. Waxuñu boobu, waxuñu jaajëf waay bégee, déedéet, waxuñu loolu. Jaajëf waay bégee du nuyoo, ndax jaajëf mooy nawoo koŋ. Balaa ngay bégee ñaanal jàmm, balaa ngay jaafuwaay ñaanal jàmm, waaye jaafuwaay gars yi, déedéet, waxuñu loolu de. Li am solo ci jullit bi war a sekk ak moroomam mooy nga romb ko nekk assalaamu aleykum, mu ni la wa aleykumu salaam. Waaye salaamaaleykum mooy Yàlla na nga coronavirus, nga ne ko maaleykum salaam, yow itam Yàlla na nga coronavirus, baaxul. Salaamaaleykum mooy Yàlla na ayib, musibaak balaak wàcc ci yow, maaleykum salaam, la même chose ci tontu wa. Kon boobu du nuyoo. Lay nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyu la wa ànd ak barke, nuyu la wa ànd ak yërmande, nuyu la wa ànd ak teraanga, waaye nuyu la gu ànd ak ñeewante bu jóge ci Yàlla jëm ci yow. Nga ne ko wa aleykum salaam, mu delloo la ko. Kon nag kii nga tuddee noon, mu leer la ni sa noon la te du sa bakkan, boo ko rombee nekk assalaamu aleykum, rombaat ko nekk assalaamu aleykum, balay ñetti yoon cofeel dox ci seen diggante, ngeen bëggante lillahi taala. Kon nag waxuma nag nga dem ci marché yi, tabarakàlla, ba demee ci marché xam nga loo fay déggam: Njaay, Jóob, Faal. Waxuma loola, waxuma ñu nuyu wante ci ay sant, déedéet. Yonent Yàlla Muhammad waxul ni ñu nuyu wante ci ay sant, waaye nañu nuyoo ci nuyoo bi nga xam ni moo gën a sakkan, moo gën a bari ngëneel, moo ëpp ngëneel, moo bari yiw, moo bari may, te moo am jàmm làqu ko, te mooy assalaamu Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Boo doon seen émission dénkaane, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam wax ni kenn dugg aljana lu dul da ngaa gëm Yàlla, te mënuloo gëm Yàlla lu dul da ngeen soppante. Te nag nii ñuy def ba soppante mooy nañu nuyuwante ci sunu biir, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.